Yooyu bëri na lu mu daan am ci nawetaan yi, waaye fu nekk nii dem na ba jéggi dayoo. Yooyu yëpp, professeur, nag ban jàngat nga ci def?
Waaw, ginnaaw bi ñu masawoo ñi ci génn àdduna, jaale leen ba pare, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yërëm leen. Jàngat bi ma ci am mooy boo xoolee après 1981, maanaam mën naa sax après 88, bi ñu amee année blanche. Après 88.
Waaw.
Boo xoolee génération après 88 ba fii ñu toll nii, dafa am loo xamante ni dañ see xaw a échoué Sénégal, muy wàllu éducation.
Bu baax.
Waaw, éducation bi dañ see échec. Il faut ñu nangu ko.
Waaw.
Mooy enseignement bi. Amatul léegi éducation. Amatul matière morale, éthique.
Maanaam Waaw.
civisme amatul, yaratuñ. Yaratuñu.
Te pourtant buñ koy tudd globalement éducation lañ koy tuddee rek.
Éducation, waaw.
Waaw.
Léegi sax dañoo séparer éducation ak enseignement. Léegi enseignement bi lañ topp. Mooy nit ki dañ koy jël, mën nañ koy jàngal, jàngal ko, jàngal ko nu muy lijjantee xaalis. Ba mu mokkal nu muy lijjantee xaalis, ñu jox ko si, ñu jox ko poste. Mais jàngaluñ ko ne ko xaalisu jàmbur waroo ko lekk.
Loolu bokkul ci yar bi ñu koy yar, jàngaluñ ko ko.
Loolu mooy war scandale yi ngay dégg ci yenn poste finance yu bëri yu mag yi. Ba am na ci jamono yi sax poste bu mag boo xamante ni ñu ngi fay wax lu mel noonu. Ba mu indi fa ay problème ba ñuy marché yooyu. Mooy nit ki dañ koy jàngal nii la ñuy gérer xaalis, nii la ñuy lijjantee xaalis, nii la ñuy dugale xaalis pour mu jur xaalis. Ba mu mokkal loolu ba pare. Mais yaruñu ko ci ne xaalisu jàmbur waroo koo jël. Xaalis bu lewul waroo koo dugal. Booy lijjanti xaalis, ngor nar faa des, bakkan nar faa des. Bàyyil ngor ak bakkan, bàyyil xaalis bi ngeen ngor ak bakkan, jàngaluñ ko ko.
Yooyu jàngaluñ ko, te au contraire dañ koy jàngal ni nga mën a naxee nit ki te nit ki du ko xam.
Waaw, moo tax boo xoolee après 1980, scandale yi ngay dégg ci wàllu finance yëpp après 1980 la. Mooy ñi juddu 1980 jàng ba pare gérer poste yooyu.
Est-ce que.
Léegi boo xoolee éducation bi, ni mu échoué ci wàllu njàng mi. Secteur boo jëm léegi Sénégal, yar bi dafa échoué. Bu njëkk, làmb.
Waaw.
Làmb. Làmb dañ ko daan def pour éducation. Da nga daan gis bu njëkk suñu paa yi, da nga daan gis kilifa goo xam day dajale ay xale. Teg leen.
Waaw.
Daal di teg 10 dërëm wala meew, ne bëre leen.
Dëgg la.
Toog di leen seetaan. Ci biir bëri boobu daf leen di jàngal, mi ngi leen di yar. Am na noo xam ne boo ko defee naan la déedéet, nii bu ko defee. Boo daanee nit ki mun la demal nga yëkkati ko, nga tatafu ko. Yaa ngi dégg?
Ne mbir mi fo la.
Ok, mbir mi fo la. Bu ko defee xale bi ñu ngi koy yar physiquement, di ko yar moralement, mais éduqué di ko ci wàllu moral tamit ñu ngi ko ci yaraale. Di ko yaraale tamit pour muy nangu perte.
Waaw.
Waaw, bu ñu ko daanee, waaw, bu ñu ko daanee mun la jógal rek, daan nañ la, faxasul, faxasuwul, defarwaat ëllëg. Bu ko defee muy nangu ni muy nangoo défaite, mu koy nangoo victoire.
Waaw.
Ñi di ko ci yar. Léegi bu njëkk làmb loolu la woon, saako ceeb lañ daan teg. Dajale toñ bi dajaloo. Ñu def ko fo ak ree ak kaf.
Dëgg la.
Léegi nag, dañoo dem ba léegi làmb ji léegi ñu génn ci éducation.
Maanaam jàng mi wala làmb.
Yar amatu si.
Dëgg la.
Dañ ko jox léegi def ko écurie. Gis nga moomu écurie mooy première erreur ci làmb ji.
Ah bon?
Écurie ay fas la war a doon.
Ah.
Waaw.
Est-ce que.
Ay fas yu ñu war a dajale pour di leen yar, di leen tàggat ñi war a course wala nanga, loolu mooy écurie. Mais ay nit ak ay nit njaay ñi tudde leen écurie.
Loolu de bàyyi ma ba wax dëgg Yàlla bàyyi.
Ah, moo tax boo xoolee jëfi bàyyi mi rek ngay gis.
Doy na waar de.
Ah, léegi kon moo écurie lañu war a génne, def ko ay école. Léegi nag boo xoolee làmb ji bu njëkk da daan am école, écurie bi.
Waaw.
Léegi école bi dafa am ay paa yu fa daan nekk. Dañ daan dajale mbër yëpp ak supporters yi. Ñu dajale mbër yi, ñuy mbappat di mbappat di mbappat ba mu jeex. Ñu toog waxtaan ak supporters yi. Yaraat leen, wanaat leen nangam. Mais léegi loolu amatul. Léegi da ngay gis mbër moo xam dafa gedd rek.
Waaw.
Wala gisatul fii boppam, dem créer benn écurie.
Waaw, dëgg la.
Créer googu mu créer écurie, amul mag mu ko fay xelal, amul dara. Ay booy la àndal ñu dajaloo. Loolu moo dal ci làmb ji passé, ci Papa Sow.
Waaw.
Papa Sow, xam nga écurie Fass la nekkoon.
Dëgg la.
Xam nga écurie Fass, écurie bu yàgg la ci éthique ak morale.
Dëgg la.
Papa Sow bi mu génnee écurie Fass, dem créer écurie, mooy premier combat am ci créer écurie. Tey bu nekkoon écurie Fass, erreur bi ne du ko dal. Parce que xam ne dina am ay mag yoo xamante dinañ ko encadré.
Dëgg la.
Wan ko nangam ak i nangam. Ba noppi làmb ji léegi dañuy jël léegi koo xamante ni dafa violent ci kàddu.
Waaw.
Ay agresseur dar ko. Ay xeexkat dal ko, yuuxkat dal ko, ñu favoriser ko. Loolu moo dal Siteu.
Waaw.
Tey bu ñu waxee ñu ni Siteu rek, ñu ni li si xel yi demee rek mooy ay bandee ko topp, ay agressé ko topp.
C'est-à-dire loolu foog ñu génn ko ci xelu nit ñi.
Doy waar de. Loolu sax avant combat bi lay ñëw, parce que seen face to face yi ñuy def rek, fa la lépp di commencé. Waxante lu ñëw ba journaliste sax, ñoom ñi koy couvrir ci boppam, bu seddee dañ naan noo tey dafa sedd, il faut ngeen kii wante affaire yooyu. Jaayante affaire bandi. Maanaam daal doy na waar daal.
Loolu tey boo xoolee kii foofu Amérique boobu nga xam te ni damay fàtte tur bi.
Mooy yooyu gars yi.
Yooyu def di dóorante di nangam.
Yooyu métti na.
Gis nga ñoom ñaar bu ñu dee def face to face, dañuy yuuxu, dañuy nangam. Mais xoolal ni ñu civilisé. Bu ñu paree, supporters yi dañuy pare génn dem ndànk. Kin daan wala ñu gañe ko mu jóg tatafu ko nangam. Mais éducation boobu foog mu ñëwaat ci ndaw ñi. Nawetaan tamit bu njëkk, affaire koñ la daan doon. Mu nekk benn école. Léegi équipe bi am na koñ koy jox, am na président équipe, dina am mag boo xamante ni day dajale supporters yi avant ñuy dem, mun leen: waaw, bu ngeen dee supporter, kàddu yi bu leen ko génne, ñaaw na. Wax yi bu leen ko waxante. Yaa ngi de, bu leen saaga, bu leen toj, bu leen def dara, supporter leen. Te it gëm leen ni ni ngeen di demee pour gagner, noonu leen gagner pour ñàkk. Mag mi yar leen ci loolu. Mais léegi loolu amatul. Mag ñi léegi dañoo démissionné ci éducation. Moo tax violence du fi jóg tant que indiwaatuñ éducation. Parce que am na loo xam te ne état mënu ko. Gouvernement mënu ko.
Dëgg la.
Gouvernement mënul rek fu ne njoxoon ñaari mu yëkkati ay gendarmerie, police dem fa.
Dëgg la.
Parce que gendarmerie, police bu yàggee yàggee yàgg mënut a
Te comme am po la moo xam dañ ko organiser. Kuy ñëw da ngay dëgg bi, dañuy yaakaar ne ñi ñëw ñëpp ay responsable lañ, fekk nag bandi yi ñoo fa raxaloo. Te ni nga ko waxee, affaire nawetaan bu njëkk affaire foo la pour koñ yi xamante, nit ñi xamante. Dañ daan dem sax ba ci football koñ yi ñuy teg meew. Te pourtant bu équipe bi gagné, ñee dañuy ñëw naan si ci meew mi.
Ñëw naan si
nga xam ne kenn gañewul.